Dama bëgg bala ñoo dem ci Ndeye Khady, Assane, ma bàyyi la rek nga dugg ak moom ci justice bi mu tudd léegi rek, wane ni kumba am ndey, kumba amul ndey nekku ci, parce que woote na assise fële ca Diamniadio, ñu bari gis ni kat doxal nañ ci lu am solo. Mais mbiru Barth laa lay bàyyi nga dugg ci. Est-ce que li ñu gis foofu justice kumba am ndey la, kumba amul ndey wala?
Waaw, loolu kay dana kii, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Gars yi ñu ngi ko doon tàmbalee wax la mbirum lu demee ni mbirum parti, lu demee ni mbirum ku demee ni Moustapha Diakhaté, mais foo kañ ko doon méngaleel sax di Cheikh Omar Diagne, moom Yàlla dogal nañu wàcce ko, ndax dañu wax naan li Cheikh Omar wax ak li Moustapha wax ñoo xaw a méngoo, mais Yàlla dogal nañu wàcce Cheikh Omar. Xam naa loolu da siy dikkaale ak Barthélémy Dias it, noo gisee wàcceem? Dugalaat na ay recours yu baree bari, mais yépp ñu récité ko ni ko daal fii moom mënatoo fee nekk.
Barthélemy yoon moo ko fa tegoon, loi ko fa tegoon, loi ko fa dindi. Bayna Gueye bi mu ko seqal tëjoon na ko kaso moom ci waxam ci ak jaay doole. Kii nag jaar ci yoon pour jëlee ko ca mairie ba. Assemblée aussi yoon a ko fa dindi. Kon maanaam loolu yëpp yaakaar naa li ñu ci wax bëri na, mais Barthélemy lu toll ni maire capital, ah wax dëgg Yàlla, koo gis ak nu mu oscillé, maanaam xolu kiñaan wala defante gi mu bëgg a jógti ak ñi nga xamante ne moom lañ dénk réew mi, ah dëgg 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 mu sori moo gën mu jege. Te sori googu nag comme ci yoon la aaju rek, wax dëgg Yàlla amuñ dara luñ ciy reproché suñu bopp. Sànq nee naa la bés bu ñu demoon justice ku mu am ndey ku mu amul ndey am rek, loolu mun na bokk ci lii daaneel nguur. Mais lii nag wax dëgg Yàlla benn jaay doole amu ci. Lu war a am la, yoon may ko citoyen mu dem ak moom ci yoon, ñu jëlee ko ci mairie, mu def appel, ñu ne ko li kee wax mooy dëgg, ñu débouté ko. Donc loolu moom kii lu mais nag Barthélemy bu mu fàtte ne ka ko joxoon mairie bi nag mu ngi koy bañ. Waaye dëgg-dëgg bu doon fam far rek ni koon du dégg monsieur le maire, du ko dégg ci Dakar fii ni xëy na fa mu nekkoon.
Daana ko dégg kay.
Daan na ko dégg fa mu ne woon maire moo Sacré-Cœur. Waaye Barth ba mu jiitee liste fii ci législative yi nu mu mujjee, gis nañ résultat yi mu fi am. Donc Barth moom bu ñu ko bàyyi woon mu dem élection locale moom kenn kese, ay wax dëgg Yàlla moom moo la gën a xam ne du am dara. Barth daf ñu jaayoon loyauté, pare pour ànd ak ñun xeex, ñu engagé woon xeex boo xam ne xeex bu métti la, soxla tout le monde, ku ci nekk ñu yaakaar ne kii bu ñu ko tegee fii wax dëgg Yàlla xeex boobu dinañ aboutir. Mais wax dëgg Yàlla buñ ko boolee au moins buñ ko gën a soxlaaye, ah ca la ñu wanee ginnaaw. Donc nag ku war ku wor ren ba déwén mu jég la, ah daa fekk ne dañ la koo jiiñ. Donc li ko dal noonu amut kumba am ndey, amut kumba amul ndey, amut jaay doole, amut dara. Yàlla li gën la def, ñu jaarale ko ci yoon. Te li gën nag wax dëgg Yàlla duñ bàyyi fii Barth fii ñu am occasion pour mu séparer ak moom. Ndax bu fi nekkee lu may xajamal cere ji du ko def. Te ñun nag dañu war a liggéey pour askan bi jëriñu.
Mais nee na moo leen fii jële de.
Baax na, li ci kanam raw li gën du ñam na.
Nee na yéen xam ngeen ni di ngeen daje, te yéen xam ngeen ni di ngeen daje, te moo leen fii jële.
Lu ma dégg sax dégguma ne ci parti ba mu ne woon di Khalifa Sall moom mbaa yeewu ko. Léegi noonu lay def, day créer parti.
Parti bu kan moo doon yóbbaale Khalifa?
Barth bu Barth doon yóbbaale Khalifa wala c'est le contraire?
Est-ce que
Ah attention. Khalifa ba muy doon maire boobu Ablaye Wade da nga fi tam na doole de.
Est-ce que loolu
Ñu bari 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 ba si sanu John xawma dañ naan ci bari seen politique ñoom Barth ko doon yàq.
Est-ce que parti bi muy waajal taxut président Diomaye bëgg a gàntal parti yi pour bañ mu wut?
Gis nga rationalisation des partis boobu sax maa ngi ko bëggoon relever ci discours yi, mais Barth bu fekkee day ñëw buñ koy rationaliser parti yi, maanaam dinañ dem ci élection wala dinañ dem ci élection wax ne voilà képp koo xamante ni pare nga pour xëy na garder sa parti, nattal sa doole ba xam noo toll, parce que nag wax dëgg Yàlla dafa yomb trop 300 nang wala 400 parti.
Wala léegi boo bàyyee ba am doole doo koo def. Est-ce que ñu fi njëkk bañ fi buñ ko defoon yéen da ngeen.
Mais ñun Mais ñun bu fekkoon foofu lañ jaar, ñun jaaruñu foofu de.
Fu ngeen jaar?
Ñun élection ba njëkk a 2017, Ousmane Sonko tête de liste. Ah oui, dañoo créer parti, dox dem élection, mu jàll plus forest. Sama maas gi yëpp fa lañ ko commencé lañ voté ba léegi.
Donte ne jamono boobu, voilà, yeggaguñ, duggaguñ, engagé guñ ñun ci politique. Voilà, mais nag dañ bëgg wax dëgg Yàlla la fi amoon CAP 21 ci jamono Abdoulaye Wade, Benno Bokk Yaakaar ci jamono Macky Sall. Na nga dugg xosi xosi say kii rek, dugal rek, dool sa parti rek, dem bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Weer wu dee ñu jël alal askan bi la jox.
Wallaay.
Loolu ñu ngi ciy encouragé bu baax président Diomaye Faye, di ci encouragé bu baax président Ousmane Sonko bi nga wax président parti bi, surtout que wax dëgg Yàlla loolu bu mu am. Parce que nag nit dina nekk ci parti bi di ci jaayante, di ci perte alal, def ci lépp. Nit toog fee rek xose xose ñëw toog, moom mooy toog voilà kii des leaders, conférence des leaders, toog ca kaw benn instant. Voilà, weer bu dee muy yaakaar loo xamante ne dina ñëw ci jibaam, mu toog di lekk, di raay, di xam loolu moom dëgg-dëgg doonul loo xam ne dañ ko war a encouragé. Te gis nga bu ñu rationaliser parti yi nii nii ba ku ne xam kan mooy kan. Waaw, mais ci ngay mën a reconnaître sax xam kan mooy kan. Ah, ñii kat parti sangam moo waxee nii wala kee moo waxee ne. Mais parti yoo xamante ni lépp li nga xamante ni moom moo tënkoo charte yi nga xam ne moom la ñu taxal pour nga am parti, doo ci def dara. Doo rendre compte, doo def dara. Yow daal na nga toog élection jot rek nga ñab ñabal rek benn instant dem dugg di xaar ëllëg bu dara amee dëgg-dëgg nga mun ci fal wala nga mun ci am dara. Donc looloo fi bari te loolu moom dëgg-dëgg ku waxal Yàlla rek xam ne dafa war a
Kon nga demaat ci kumba am ndey kumba amul ndey gi mu la dugaloon. Noo gisee kàddu yi Moustapha Diakhaté yi mu yëkkati woon ba mi ngi si kaso bi, yaakaar naa léegi mu war a matal, ak kàddu yi Cheikh Omar Diagne yi, ndax mën nga leen a méngale wala mënoo leen a méngale?
Cheikh Omar Diagne ci ban kàddu, bu mujj wala bu
Bu la si neex rek, yi mu wax yëpp.
Bu mujj ci tiraay.
Waaw, lu mu si neex rek, loo neex si waxi Cheikh Omar rek mën ngaa jël méngale.
De xam nga aussi Cheikh Omar a été victime ndeysaan ci lu bari, mooy ci kàddoom yi nga xamante ni émission yoo xam ne def na ko ay 5 at, 10 at ci ginnaaw yëpp indi nañ ko. Te amaana képp kuñ toppee woon noonu dañ gis yow ay gàtt donte ne c'est regrettable.
Mais yooyu ba mu ko Yooyu ba mu ko indeet, kilifa yi xool nañ ba xam ne lii lu yàgg la, ñu bàyyi mu sedd.
Ñu bàyyi mu sedd.
Bi
Bi ci topp nag, wax dëgg Yàlla, boobu ci wàllu tirailleur yoon la njiitu réew ngay xëy ak moom ci benn bërëb, dëgg-dëgg mu def cérémonie bi ñu toll. Gërëm tirailleur, sant leen, wax dëgg rafetlu seen taxawaay ak métti lu vraiment boom gañ leen boomoon. Ah, si biir semaine bi nga mel ni ku koy dingat ñëw wax ci.
Moom président xalaatam kenn amu si xalaat.
Non, mais ko dafa am accès direct ci président, conseiller la.
Mais est-ce que déet, est-ce que mën na koo gis?
Président mënu ndax mën na koo gis.
Waaw.
Cheikh Omar palais lay xëy.
Mën na xëy koo gis.
Cheikh Omar Bokkoon na ci ñi gën a jege président.
Waaw, est-ce que moo am ba léegi?
Ni kon wàccee na ko yàgg na. Mais nag président du corko corko bu ne nga mais mën nga nekk ci palais bi, mais du toujours nga koy gis.
Voilà, mais léegi amul xalaatam wala mu am lu mu gis war ko mën a wax si penc mi, warut a mën a ne.
Ah non, dafa war a am droit de réserve. Waaw, man mii sax wax dëgg Yàlla loolu jombal naa ko sama bopp. Te doonaguma dara, benn ndomba tànk aw ma ko. Wax dëgg Yàlla, rawatina moom mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla am na fi ñu ko teg fu kawe. Ministre conseiller, directeur des moyens généraux, c'est pas n'importe quoi, lu rëy la. Donc li gënoon mooy, ah, laata sax ñuy wax président dem na ci xew-xew boobu noonu, ah, bu mënoon ñëw conseiller ko, déy ko lii, président apprécié. Voilà, loolu noonu yëpp ndax am na am amul ak yoonu yëpp daa mel na xamuñ ko, mais daal li ñu gis daal mooy sa kilifa waxee ne nii daal, moom mu ñëw waxee nale. Ah, te dëgg-dëgg nag wax dëgg Yàlla loolu ci état nag kenn xaaru ko.
Kenn waru ko def. Moustapha Diakhaté nag, bu dee son bu àgg si la si des, Moustapha Diakhaté, noo déggee kàddu yi yéen ñi wote?
Mais Moustapha Diakhaté dëgg-dëgg tooñ bu yàgg la. Moustapha Diakhaté du jóg si di ñu saaga.
Waaw, waaye yooyu yëpp kenn topp ko, lu mujj li lañ ko topp.
Muy lan?
Muy wote ji, wote.
Wote lan?
Ku leen woteel yéen.
Ku ñu woteel maanaam, waaw, xam nga yooyu sax rafetul nii. Man am naa kersa wax dëgg Yàlla toog ci plateau bi di ko wax ku ñu woteel ay voilà saaga ñu daal, daf ñu saaga daal wax dëgg Yàlla. Ci ñi nga xamante ne nii dëgg-dëgg ñooy defut seen effort.
Ku nekk Dëgg la.
Effort yi ñuy def rek, Yàlla def na lu ci bëri ci ville bi la ñu ni xool nii rek bu campagne jotee wala demee noonu. Mais gis nga boo demee ci àll bi, dans le bas Sénégal, da nga gis ne gars yi dañ ciy sonn lool de. Dañuy sonn lool te fa lañ kenn dàqul na cotiser bu ñuy génnee seen i jiba dimbale parti bi.
Génne seen jiba di encourager, taxawu seen leader, taxawu projet bi ba lii am. Nga bëgg a jàppee des millions de Sénégal yooyu noonu yëpp vraiment comme naka su dul noonu. Loolu aussi yabaatee rawu ko.
Macha Allah.
Loolu lañu joxante cër, ñu respecté wante.
Am na solo.
D'accord, nga baal ma bala ñoo jàll ci Ndeye Khady bi, Youssou Ndour, noo jàngatee taxawaayam? Parce que dañu gis Futurs Médias, depuis que Macky Sall demee ba léegi, dañu gis ne day xeex ak gouvernement bi fi ne. Maanaam ñu baal ma sax, du ñëppay xeex, mais mën nga cee lim ténor yi ni saa yu yëkkatee kàddu rek du rafet ci ñi fi nekk. Des fois ñu tuddee leen ay gone, des fois ñu tuddee leen ko xamul nguur, attaque bi métti. Youssou Ndour génn barki démb ni bu fukk dee gas fukk di suul, pax du mën a am, ni nañu nangu dogal ndax Sénégal yi tànn nañ deux fois tànn leen. Taxawaay Youssou Ndour, noo ko jàngate?
Bon, je dirais man mieux vaut tard que jamais, ndax nag ñoom 60 at ak nangam, xanaa li nga dund mbaa dina li nga paas ci àdduna mbaa di nga ko paas waat fii. Donc bu ñu demee ba amee xalaat boobu noonu, mënoon na amoon beneen taxawaay. Maanaam ñii ànduma woon ak ñoom, Yàlla jox na leen nguur gi, xaaral ma ñëw xajamal, xaaral ma ñëw yàq. Donte ci groupe am bi di nga gis ñenn ñoo xamante ne vraiment noonu lañ taxawee. Xam naa su ma ñëwee di waxtaan ci jamono yëngu-yëngu yi, ba may contacter journaliste yu demee noonu, la ma président Diomaye waxoon à l'époque. Seppi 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 si, am na ñu ma waxoon ma seppi si, xam naa dinañ ci ñëw après. Voilà. Mais l'histoire lui donne raison. Voilà, donc Youssou Ndour loolu, ah, taxawaay boobu ñu ngi koy, man de wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko. Waaw, donte ne nag ñu ngi doon xaar, comme moom porteur de voix la, ñu ngi doon xaar ci jamono yi dëkk bi méttee, jamono yi ñuy rey, jamono yi ñuy naqaral, jamono yi ñuy noot, waaw, mu génnoon wax. Donc posture boobu lañ doon xaar.
Boobu sax génnoon na, mais dañ ku génn ñu daal sa kaw.
Voilà.
Nee na état lañ yor te état dafa fort. Ku génn ñu daal sa kaw.
Tu vois, donc mi ngi noonu. Voilà, loolu noonu yëpp tey buñ ko tegalaatoon da koy regretter. Voilà, man naa je suis plus avec ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, donte ne ànduñoo ak ñun, mais ba tey dinañ reconnaître ne vraiment ñii xëy na ñu ngi ci tànk jub jubal jubal, ñu ngi tànk joyanti réew mi, ñu ngi ci tànk liggéey. Donc nga reconnaître ko, ah, nga wax ko publiquement, wax dëgg Yàlla moo gën, moo ma gënal ñeneen ñi nga xamante ni xolu kañaan daf leen jàpp, wax dëgg Yàlla, ba bugguñ sax, wax dëgg Yàlla, wax ma ñuy réussir, mais buñ sañoon tey réew mi nërmeelu. Waaye.
Macha Allah.
C'est ça.